Ak waa Ngoundiane Info, mën naa yem foofu pour l'instant. Fils de Samba Diaw, boobu de waa Thiès, nuyu naa la.
Maa lay fay, sant Yàlla julli ci Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, di nuyu suñu adversaire, wàcc
Mu day na siidaay, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la di ziar ñëpp, di nuyu waa Ngoundiane, di nuyu site internet bi ñu teew yëpp, di nuyu sama di nuyu suñu coach, maa ngi ziar ñëpp, di la nuyu yow mii, di bëggee ñëpp, rawatina waa Diarra, ziar ñëpp.
Fils de Samba Diaw, ndax xam nga Mboudaye ne?
Waaw, xam naa ko. Foo ko xamee? Waaw, fu ma ko xamee moom xamu leen ko wax, xam ngi rek am xam naa ko. Waaw, parce que làmb moom Sénégal moom dafa naa képp ku ci nekk
Saa waay dina la xam na rek, ndax yow xam nga ko?
Non, man miinu ma.
Daa siwul wala?
Non, siiw na du loolu sax, mais xam nga rek, xëy na loolu la Yàlla dogal.
Yéen ñaar la ñu tëggal combat, incha Allahu rabbi, le 8 janvier bu ci Yàlla àndee, fii ci stade Iba Mar Diop, stade bi ñuy dégg nii. Lan nga mën a yóbbante sa adversaire bi nga xam ne nee nga xam nga ko, nee na xamu la, bu baax, miinu la ak yooyu?
Waaw, li ma koy yóbbante jàmm ak salaam la rek, parce que wax dëgg Yàlla làmb moom jàpp affaire banditisme, damaa jàpp ne làmb métier la.
Affaire ragal la ko.
Non, du affaire ragal, góor Yàlla làmb bu góor Yàlla doo ko def.
Non, saa waay dama gis mu wax mel ni day lox mu xool na xool.
Non, non, napp Yàlla tere, man du ma nappee. Làmb dafa nekk loo xam ne ji métier la, comme ni ma koy waxee, métier noble la comme yeneen métier yi. Sama adversaire dama koy ñaanal wér ak wér la, di ko ñaanal képp koo xam te ne ji Yàlla boole na ci mbir mi. Ba jour ba di ñaanal suñu di ñaan Yàlla mi nga xam te ne moom ndam, Yàlla may ko.
Saa waay de xutba na ba pare.
Waaw, li mu wax de dëgg la, ndax làmb moom ñu sport la, ñu ñoo bokk ndey bokk baay.
Yow tam da nga ko ragal?
Non, du ragal sax, mais man ñëpp xam nañ ne man du ma ragal.
Est-ce que ñeme ngeen xoolante?
Vite fait bi laay maye.
Non, ñeme ngeen xoolante yéen ñaar?
Sànq ba léegi ñoo ngi xoolante.
Affaire du fii, affaire ci biir la.
Ci biir.
Yoo xam bu baax.
Ci biir looy def?
Vite fait bi rek laay maye waat.
Vite fait mooy ban?
Vite fait, xam nga vite fait. Vite fait bi mooy combat bi taf taf mu jeex. Waaw.
Waaye day Maanaam day ñëw raxasoo.
Waaw. Waaw, bëgg-bëggam lay wax rek. Yaa moom pexem Yàlla, bëgg-bëggam lay wax. Tey jii li mu bëgg moom lay wax.
Fils de Samba Diaw, ñaata combat?
Waaw, man am naa 10 combats.
Ñaata victoire?
Huit victoire.
Ak ñaari défaite. Kenn du yow. Mboudaye ni ñaata combat nga?
Man maa ngi ci quatre combats, quatre.
Mais moom ñam na défaite de ñaar.
Waaw, man ñamaguma defet te Yàlla bu ko Yàlla defal.
Da nga koy ñetteelal défaite mi wala?
Non, dina ñetteel, dina ñetteel.
Wala da nga koy bàyyi mu am 11 kii neuf victoire?
Non, non, day ñetteel. Incha Allah day ñetteel.
Saa waay amagul défaite de.
Waaw, amagul defet. Bis bi la Yàlla doon xaar ba ci defet.
Fils de Samba Diaw, woote.
Waaw, di woo waa Thiès, comme que Thiès lañ jógee, waa Thiès taxaw caay, xam nga, di woo waa Thiès, waa Tivaouane, di woo waa Ndakaaru, xam nga, Grand Dakar, maa ngi woo ñëpp ñu jàpp ci combat bi, parce que làmb ñu koy waxee rek, affaire la. Kon làmb képp koo xam te ne jii jàppale ko ci combat bi, suñu borom defal ñu wér, képp koo xam te ne Yàlla boole na ci bis bi, jour làmb yi ñu ñëw, suñu borom may ñu ndam seen.
Mboudaye ni wooteel ñu dégg.
Waaw, di nuyu waa fi ma dëkk, di nuyu gox Ngoundiane bi yëpp. Su ma limee Ngoundiane bi yëpp, maa ngi leen di woo ci combat bi. Di woo waa Mbène Mbola, village, di woo waa Kaffrine ñëpp, bàyyiwuma kenn. Sama dëkk di woo mboolem autorité yi nekk Ngoundiane, di ci jiital sama grand Assane Sène ci biir loolu. Kooku suñu nit la, suñu genn wàll. Ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax, ñu def comme ni ñu daan def, jàpp ci combat bi. Ñun suñu rak, ay rakam lañ, te itam gis nañ taxawaay bi muy taxaw Ngoundiane, ndax ku ko wax soxlam moom mu ubbi bokk naa ak yow, bokk ak yow, muy ñëw Ay mbër lañ, ñuy góorgóorlu. Di woo suñu staff Ngoundiane bi yëpp, ñu ñëw jàpp ci combat bi comme nañ ñu ko daan def, ñu ñëw am ndam, incha Allah.
Fils de Samba Diaw, ndax am nga looy dolli?
Waaw, di gën a yokk woote bi rek. Ndax làmb dafa métti, ñu war ci ñu woo bépp autorité boo xam ne yaa ngi.
Lamb ji le 8 la.
Waaw, le 8 janvier. Maa ngi koy tooñ tànk, danaa ko dafa sori. Waaw, xam nga, di woo ñëpp parce que ñun ay mbër yu ndaw lañ, xam nga, dañuy date bi sori, dañuy bëgg muy jege rek ñuy bëri.
Am na solo.
Waaw, di woo képp koo xam ne ji ñëpp, bépp fan boo xam ne yaa ngi doon bëggee si Samba Diaw naan combat, combat, combat am na. Soobee Yàlla, Dakar ñëpp wàcc.
Ñu feesal stade bi. Loolu am na solo. Kon mbokk yi, combat baa ngi noonu. Ah, ñu joxante loxo ñaar ñii, muy Fils de Samba Diaw ak Mboudaye le Sidaay, muy ñaar ñoo xam ne ay kajoor kajoor lañ. Ñoom ñaar ñëpp Thiès commune la ñu bokk. Kii Ngoundiane, kii dëkk Thiès Baba Garage. Kon benn dafa mel ni kon sotti ceeg def ci la. Jërë ngeen jëf, ci beneen combat.